May fital di ma xelal ak di ma bégal ni danga may bégal, léeg-léeg nga may ban bànnee. Sama xol bi di yow laa yow de la may laa.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal TV, salaamaaleykum mbokki internetu Sénégal TV. Sénégal yëpp nuyu nañu leen, waa Ndakaaru, waa Tamba, waa Ziguinchor, waa Kaffrine, fépp fu ngeen mën a nekk rek di suivre Sénégal TV, muy site internet bi nga xamante ne nii mooy site bi ëpp abonné ci site yi. Ah, yaakaar naa nee naa gars yi duñu sitantu. Ah, ku ñu xool ku ne si nombre d'abonnés yi ñu am, macha Allah, on bat le record. Alors di nuyu tamit waa diaspora bi, ndaxte suñu site bi di Sénégal TV, waa bitim réew bu ñu dooree waar ba sonn, ngoon gi dañuy faral di tëdd seen kër yi, yor seen téléphone portable di cliquer un peu partout pour xam li nga xamante ni moom mooy actualité yi am Sénégal. Te actualité bi am Sénégal, yéen diaspora bi, Sénégal TV moo leen koy jox. Alors tey nag ñu ngi dalal ndaanaan, ndaanaan kuli fadilim ci musique sénégalaise. Kooku kenn dootu ko présenté, du ma fi nekk sax di leen wax turam ak santam, dama leen di bàyyi rek ak moom directement ngeen découvrir ko seen bopp, ndaxte tey ñu ngi ci taxaw seetlu. Mu génne album bu am solo. Album bi nag mu ngi tudd, mu ngi ni Njukkeel la indil Sénégal, indil ko àdduna, muy Njukkeel, di album boo xamante ni macha Allah. Waaw kay, jërëjëf. Mu ngi battre le record jamono yi ci YouTube bi, ci Facebook yi, ci réseaux sociaux yëpp, ci li nga xamante ni moo di télévision yi, fii nga xamante ni moo di rajo yi, ñëpp ñëpp rek, képp koo xamante ni yaa ngi ci àdduna, yaa ngi bàyyi xel album bii nga xam ne moo lëmbee réew mi, toj àdduna. Alors kooku nga xamante ni ne moo génnee album bi, yaakaar naa gis ngeen poster bi, macha Allah, dootuma ko présenté comme li ma ko waxee léegi, dama koy daal di delloo rek kàddu gi. Abdou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, di la gërëm, di nuyu askan wi nuy seetaan yépp, di nuyu Sénégal TV et di wax ca kaw ca kanam.
Alors yaakaar naa nuyoo bi gàtt na waaye am na solo. Alors pour ñu daal di dugg ci waxtaan bi directement rek, dañu lay bàyyi nga présenté wu. Kan mooy Abdou Guité Seck?
Waaw, Abdou Guité Seck woykat la. Mi ngi baaxoo Ndar, nekk Dakar di évoluer ngir wéy di jëmmal musique sénégalaise, musique africaine, à travers le Sénégal, à travers l'Afrique, à travers le monde entier. Ay ndaw lañu di yëngu, nekk ci sunu yoon di doxal. Waaw, loolu daal je pense que ci tënk koo koy Abdou Guité Seck.
Alors boo waree Abdou Guité doomu Ndar la, mu ngi juddoo Ndar kon?
Maa ngi juddoo Ndar.
Yaa ngi juddoo Ndar, ci ban quartier ci Ndar?
Jawlin ga.
Jawlin ga.
Jawlin ga moo nekk ci wetu dex gi. Koor foofu laa juddoo.
Miin nga Ndar ah, Abdou? Dinaa gars yi, Abdou miin na Ndar ah, macha Allah.
Abdou mooy Ndar.
Abdou mooy Ndar. Waaw, dinañ ci gën a xuus ci kanam tuuti. Alors ñu gis boobu ba léegi Abdou Guité def benn, peut-être mën naa ne pause musicale wala benn absence. Ça dépend ci ni nga ko mën a jàngatee. Lu waral pause bi wala ci scène musicale sénégalaise dañu gis Abdou Guité def benn spectacle ca Sorano, macha Allah, mu réussir def tabac, mais après ñu gis Abdou Guité mu xaw a effacé wu ci scène musicale sénégalaise, su ma ko mënee wax noonu. Effacé wu la wala nu mu demee? Lan moo waraloon ñàkk a feeñ bi daal, su ma ko mënee tënk ci noonu?
Dëgg la, Abdou Guité dafa demoon pour jéem a indi li nga xam ni su ñëwee sénégalais yi xam ni kat am nañu avancement ci li nga xam ni mooy sunu wàllu musique. Dama demoon tout simplement ressourcé wu, defaraat sama xel, sama xol, pour ñëw ak vraiment ci univers extraordinaire, yokk doole sunu musique bi. Et alhamdulilah, ndax diir bi nu dem yépp nekk ca di bind, di inspiré wu. Yàlla def na ak groupe Évolution ñëw nañu tey indi li nga xam ni mën nañ ko présenter te ñeme nañu toog fu ne mën koo décortiquer.
Alors absence boobu, maa ngi naa léegi Sorano la woon, spectacle anniversaire Abdou Guité Seck. Loolu c'était en quelle année?
Oh,
Def na léegi à peu près 2, 3 ans.
3 ans.
3 ans.
3 ans, mais ndagam nag du ci loolu la ñu arrêté, ndaxte dig digal bi joué nañ fi ay spectacle ci Sénégal, dem nañ fi tamit bitim réew, fu ci demee ni ki Allemagne, joxe fay prestation, en France aussi kazalika. Donc peut-être engouement bi nga xam ni moo amoon ci concept bi woon Sorano, xëy na du bokk ak yeneen organisation yi, parce que Sorano du woon anniversaire, du woon laneen. Concept la bi nga xam ni on compte le renouveler, incha Allahu rabbi, ci at yi di ñëw. Pourquoi pas ren wala déwén. Concept bi mu ngi tudd Guit Art. Guitare Guité au service de l'art et l'art au service du développement. Ñu boole woon branche culture yépp, tàmbale ci peinture ak sunu tonton, sunu papa ku baax di Kalidou Kassé, jóge foofu dem ci wàllu ci stylisme, ci couture, jóge foofu dem ci xeetu art bu mu mën a doon rek, dafay regrouper wu au sein de cette journée. Mu doon journée bu riche, di organisation bu mag bu diis. Donc ñuy ay ndaw bëgg teg loolu, mais nag mënuñu ko di teg at bu nekk, fokk ñu dajale ba mu proposé ko Sénégalais yi, ñëpp ni gongo.
Donc foofu mën naa ci def, à part Guité Art boobu nga xamante concept la te yaa ngi ko compté renouveler, mën nañ ne entre temps kon am na yeneen évolution yoo def ak sa groupe, muy ay tournées un peu partout au Sénégal ak ci diaspora bi.
Effectivement, ci Sénégal ak ci diaspora bi. Demoon nañu tamit, en parlant de la diaspora, demoon nañu Espagne ak madame Diop, turu président wu kii wu Espagne bi. Donc defoon fa lu mucc ayib.
Macha Allah.
Donc ci diaspora bi ñoo ngi continuer woon di def notre petit bonhomme de chemin. Mais aujourd'hui loolu lépp ginnaaw la ñu féete. Li am solo mooy Abdou Guité ñëw na indi album bu bees di Njukkal. Njukkal ëmb nay njëriñ yu bare yi nga xam ni moom laa fas yéene nag présenter Sénégalais yi ci beneen facette, que ça soit ci côté scène, que ça soit ci côté sonore, côté textuel, bu mu mën a doon. Voilà, ñoo ngi
Alors pour ñëwee ngi ñëw et que gis nañu album bi, dinañ ci ñëw léegi, mais dama bëggoon juste pour internautes yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, pour ñu mën a am aperçu si Abdou Guité Seck lan la démarré woon ba balaa Njukkal. Benn petit rappel la woon. Donc pour fàttali ba tey rek, album bi nga mujjee génne mooy ban album ak ci ban année nga mujjee génne album?
Waaw, je pense que
Sa dernier album sur le marché, ça remonte à quand? Kañ la woon? Ak ban album Ban album la
Am na 3 at. Am na 3 at. Bi mujj génn mooy Jëlal sa njël.
Jëlal sa njël.
Jëlal sa njël moom mujj génn. Avant Jëlal sa njël, Du léebi neen la woon. Du léebi neen moo amoon bés bi ñëw naa et tout. Jëlal sa njël moo am làmb ji, moo am Jëlal sa njël, donc ak yeneen i titres. Voilà, donc on compte à notre actif, bi mooy sunu 10e album.
10e album. Donc le dernier album moom mu ngi tudd Alors Jëlal sa njël ak léegi mu def na son bonhomme de chemin.
Jëlal sa njël.
Alors mu nekk ci buñ koy xayma ci 2 wala 3 at lay toll Jëlal sa njël. Tey bi Jëlal sa njël jëlee terme muy maanaam fii album boobu yam, tey nga génnee beneen album si 2017 bi ñu nekk, muy Njukkeel. Alors Njukkeel nag la ñuy daal di attaquer directement. Njukkeel, pourquoi Njukkal, le titre?
Njukkal parce que tout simplement depuis ma commencé sama carrière, il y a eu pas mal de personnes yi nga xam ne ñoo ngi may accompagner, di ma jàppale, di ma teewe ci lu mu mën a doon ak fu mu mën a doon. Ñooñu dañu yelloo nag léegi nag à partir de maintenant, parce que ku ma xam xam na ma ni ci ay wayu thème laa gën a jublu et pas des chansons laudatives. Mais dafa jot nag ñooñu nga xam ne ñoom laa àndal boobu ba tey, te ànd boobu ma gis ni dëgg rek moo ko lal, ah, ma leen di delloo njukkal saa su ne ci album bi ak bii ñëw ak ba ca topp. Bis bu nekk rek dina réserver benn parenthèse bi nga xam ni ñoom ñoo koy moom exclusivement.
Da nga ma ne ñi nga àndal boobu ba léegi, yaakaar naa loolu waaw, boobu ba léegi ñi nga àndal.
Boobu ba tey.
Waaw, ñi nga àndal nga delloo njukkal la. Mën nañ ni ci album bi. Alors boo nee boobu ba léegi ñi ma àndal, dafa vaste. Est-ce que pour dëxëñ tënk, pour tënk titre bi, dëxëñ titre bi, est-ce que mën nañu xam à peu près ñan ak ñan nga rendre hommage, ñan ak ñan nga delloo njukkal si Njukkal, si album bi Njukkal?
c'est que nag Titre bi dafa njaboot. Ndax ñi ci jiitu mooy Guité Club.
Guité Club.
Te boo nee Guité Club, wax dëgg Yàlla mënuma lim sama turu fans yëpp. Donc loolu mënuma ko, parce que am na ci ñi nga xam ni sax peut-être Jàppaguma seen tur te ñoo ngi dem, ñoo ngi dem lanteeg yooyu, parce que njaboot gu yaatu la. Ñi nu yéene jàmm ñépp ñoo nga ca biir. Waaye ci morceau bi dañ ci lim quelques personnes pour jaare ci ñoom sargal képp kuy Guitté Club, sargal tamit sunuy mag ku demee ni ki Haj Malick Gakou. Donc avant Haj Malick Gakou, je pense que dégg ngeen lu bari ma way Mamadou Racine Sy, ki nga xam ne aussi wax dëgg Yàlla ba tey ba ma tàmbalee ba tey ba tey laa wax nii amul lenn lu teggeeku ci taxawaayam. Donc kon ñu mel noonu ñooy sumay mag, di sumay xarit, di sumay soppe. Dañ ni peccum liir bu tee neexee ndey jaatee ca mbagg ya, aw ma seen pay. Album bi nag Yàlla def bi ma koy dëtmal, ma xamante ak suma mag ju baax di Awa Ndiaye nekk Lomé. Kooku tamit elle n'a ménagé aucun effort pour voir le jour de la naissance de cet album. Donc kon alhamdulilah, bari na ci sumay nit ñu may demlanteel, ku mel ne Modou Khoula Numbe Sow, ku mel ne Mounzir Niass, ku mel ne bu ma limee damay juum. Donc mais daal je pense que samay am di jàmm ñi ma Yàlla may, mënuma leen lim ci benn album, mënuma leen lim ci ñaar. Moo tax ma ni à chaque fois léegi dinaa ubbi benn brèche ci suma album pour rendre hommage nit ñooñu nga xam ni ñoom la ma Yàlla booleel.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ni mën nañ ne njukkal la, waaye njukkal la boo xam ni tamit amul àpp.
Amul àpp.
Amul àpp. Donc album bu jot rek Abdou Guité day daal di ñëwaat.
Bi mooy Mangook.
Feddaliwaat. Feddaliwaat.
Mën nga ko tuddee njukkal number one.
Ni njukkal number one.
Te incha Allahu rabbi bu xëy na fi bu ñuy yegg number 1000, ah du ma ni ñëpp daan ci gis seen bopp de, waaye dana bari lool.
Alors kon nag yéen internet yi yéen a ko dégg, Abdou mu ngi ñëw si njukkal number one a ngi nii, njukkal number 1000 mu ngi ñëw. Alors kon d'ici là, gardez votre patience. Nga xamante ni nii képp ko Abdou Guité woyagul rek, yaakaar naa am nga chance Abdou woy la. Ah.
Te muy dëgg.
Ah, amoon nga am chance Abdou woy la.
Ndeysaan, te bi nga xam ni am na benn morceau bu nu bind tamit bu jëmaat ci sunuy soppe. On avait beaucoup hésité pour dugal ko ci album bi parce que musicien évolution dañu ànd ak enthousiasme bu extraordinaire ak benn énergie, mais bëgguma woon tamit les chansons laudatives ak ngërëm dominer lool ci album bi, parce que tamit thèmes yi dafa am solo. Thèmes yi dafa am solo, mooy delloo si société bi, moo ñuy remettre les points sur les i, ñu xam ku ñu doon ak fa ñu jëm, lii réew mi yellool ak fi réew mi toll. Donc loolu aussi nous avons notre partition à jouer. Moo tax ñu réserver morceau boobu pour incha Allahu rabbi beneen album bii ñëw, te du yàgg nag, ndaxte am na yu bari yu ñu enregistré. Waaw, mais lii la ñu génne présenté leen ko, boo leen ko safoo ba mu saf sàpp rek ñu jàll ca.
Alors bi mooy kon xayu bi quoi, sumb bi ñëwagul.
Bal ba tàkk na.
Alors kon Abdou daal macha Allah dafa denc lu baree baree bare bari, jël ci loolu njukkeel si, waaye jukki ci lenn.
Cam.
Jukki ci lenn, ah loolu mooy lii album njukkeel mooy benn benn si li nga jukkeegum ci fóot mi. Alors kon nag dañuy daal di jàll rek ci album bi, ah parce que wax nga ko, ah man j'aime bien benn artiste bu engagé et que maanaam ay texam ku ko déglu xam ni kii naxewul, parce que suñu papa Thione da doon way naan way bu yarul yeetewul du ay woy, ay naxaate la mbaa ay léebi neen. Du dëgg? Donc nag ba tax ci biir sa wax léegi da nga ko wax, ah nga ni bëggoo woon rendre trop trop njukkeel, album njukkeel ba mu doon loo xamante ni day yem ci njukkeel rek. Alors kon donc ci biir titre yi, ah mën nañ gis ni way nga bu weesoo njukkeel bi mu premier titre bi way nga.
Cukkaleel.
Ah.
Cukkaleel.
Cukkaleel bokkul ak njukkeel.
Déedéet.
Alors kon premier titre mu ngi tudd Cukkaleel.
Cukkaleel.
Cukkaleel moom lu mu doon? Ak luy cukkaleel?
Cukkaleel, c'est en alpulaar, mooy xale. Xam nga way naa xale ci bépp facette. Loolu lépp dama gëm ni ëllëgu réew mi mooy tayu xale yi.
Cukkaleel mooy si alpulaar?
Xale.
Xale.
Exactement, voilà. Donc li ma ciy wax lu simple la, mooy gone yelloo na laneen lu dul mbedd mi, yelloo na laneen lu dul tiim di dóor, maltraitance bi. Donc ci way woowu dama ci jokkook ñi nga xam ni ñooy ANPECTP, mooy waa case des tout-petits, de la petite enfance et des tout-petits. Donc ñooñu ñu toog waxtaan tamit, bokk mébét, mooy xale yi seen dundin, seen nekkin gën a amélioré wu. Ñu dem ba dootuñu gis xale ci mbedd mi mu def tànku neen di tàllal loxo. Dafa ñaaw te ñun ñëpp dañu ci am rôle bu ñu ciy joué.
Kon jot na ñu gestu xale yi. Donc premier morceau boobu mooy Cukkalel, te les enfants ont chanté dedans.
Pourquoi nga préféré titre alpulaar bi, Cukkalel?
Waaw, c'était pour indi benn diversité, wan ni nekkunu pour benn communauté rek. Nous nous considérons comme artistes africains, te pour cela dañuy dem di visiter dialecte yi, ethnie yi, langue yi, bu ci nekk rek bëgg nañu saafonteeg ñoom, ñu xam ni kat am na ki nga xam ni su yëkkatee, c'est pour la voix de l'Afrique.
Alors si loolu moo tax nga choisir pour universaliser, ah, mën naa ne li nga xamante ni diversifier sa way ci langue bu ne.
Exact.
Alors donc loolu yaakaar naa am na solo muy Cukkalel, te internet yi ñuy seetaan dañu ko bàyyi xel, ah, te dem jëndikoo lu mu gën a gaawee. Ah, képp ku yor sa téléphone portable, waxuma nag nga dem jël gars yi jaay te nga xamante ni moo rey musique bi.
Mën nga dem ci iTunes.
Waaw, mën nga dem ci iTunes, ah.
Spotify.
Waaw, mu ngi nii, ah, disponible. Képp ku nekk ci internet bi rek, ah, mën nga daal di rek transhumer directement ci sa téléphone, daal di dem iTunes, daal di koy am, ah, Cukkalel muy premier morceau ci album Njukkal. Alors ñaareel ba di
Yaa Wënni.
Yaa Wënni.
Exact.
Yaa Wënni. Gis nga Abdou de fi mu génn ba léegi. Abdou daal, man macha Allah daal, man Abdou daal rey nga ma.
Jërëjëf.
Ndaxte da nga jóge ci alpulaar yi.
Dem ci xasaña.
Dem ci xasaña.
Exact.
Xasaña mooy
C'est la langue en Mauritanie, la langue mauritanienne. Waaw, boo déggee ñu naan naar, c'est pas bokkul ak arabe bi nuy làkk, peut-être mën na bañ a bokk ak yeneen arabe yi. Mais Yaa Wënni en tout cas li muy illustrer mooy bienvenue. Koo fonk, ki nga xam ni quelqu'un qui vous est cher, moom nga koy gàttandoo. Yaa Wënni, comme ni sénégalais di wax ay waay gëj naa la gis, ah macha Allah, ay waay bisimila yu me moo yooyu moo buy wane bienvenue, maanaam kontaan ci gis nit ki. Loolu lay tekki. Yaa Wënni nag dama ko way pour faire un clin d'œil à mes fans de la Mauritanie.
Dëgg la.
Parce que Guité Club bi njëkk taxaw Mauritanie, ba ma demee bay feesal stade de Mauritanie, fekk na Guité Club ba dañ fa jouer rôle bu extraordinaire. Bu ma daan jouer CCF, centre culturel bu Mauritanie tamit, seen taxawaay di macha Allah. Et ci loolu maa ngi ñoom Maymouna, ñoom Alioune Sankhare, ñoom bu ma limee damay juum, mais je pense que ñoom am nañu rôle bu mag bu nu joué ci suma carrière. Moo tax ma ni naa bind way wi tudde ko Yaa Wënni, muy une chanson d'amour où on encourage ku góor ki, da nga koy encourager pour mu continuer di bégal jabaram.
Alors ñu daal di jóge si Yaa Wënni, mu nekk benn transhumance boo def, ah, jóge ci alpulaar yi ñëw ci naar yi. Léegi bu ñuy suivre logique boobu, ñu dem ci troisième morceau bi, mu ngi tudd Njukkal. Njukkal wax nga ko léegi, yaakaar naa jaratul ñu ci jaaraat, moo tënk album bi. Ah, hommage la boo defal fans yi, boo woy say nit te pareegoo ci loolu, yamagoo ci loolu, da nga ko bëgg a gën a yaatal.
Incha
On l'a compris, alhamdulilah. Donc ñu daal dem ci quatrième morceau bi muy Africa. Ah, ñu def ci ñu des ci loolu, Africa. Africa, pourquoi le titre Africa ci album bi?
Parce que boo xoolee fi nga jóge, yaa ngi jóge ci Cukkalel, ñëw ci Yaa Wënni, ñëw ci Njukkal. Déjà ñetti kàllaama yooyu rek, ñetti xeet yooyu rek illustré na Afrique. Kon bu nu daanoo ci mu doon Africa, du nu juum. Donc je pense que Africa, bien que dafa jël place quatrième chanson, mais tamit li ci kaw yépp mi ngi ci biir Afrique. Afrique nag, li ñu ci wax lenn la, mooy li ñëpp di jooy, parce que maa ngi naan ko ci biir way wi: Africa, su ñuulaay bi doon nes nesi, deret jaa ngi nii di ci tis tisi. Jógal wagasu jàll ndox mi xuus, jéem a làbbi sa koom-koom bi suux. Donc c'est important ñu jël yëf yi ci sunuy loxo, xam ni Afrique, potentiel bi fi nekk ak richesse bi fi nekk, ay doomam mën nañu bañati jooy. Sunuy njiit gëm seen bopp, ñu jël sunu gànnaayu xel mu jéngu. Bu nu góorgóorloo mën nañ ci génn. Donc wayu ñaax la, wayu encouragé la, wayu wax sa bopp la, wayu kañ la, mooy Africa.
Alors Africa, Africa, yaakaar naa dinañ gën a am temps découvrir quoi ci biir album bi, ndaxte tout au long ñuy consommer album bi di gën a découvrir importance titres yi nga xamante ni moom nga développé. Ndaxte dama ne artiste du xëy xëy rek daal di wax benn morceau comme ça te xalaatu ci, inspiré wu si. Lu tax album Njukkal nga def ci voyage bi, voyage yi jóge dem ci alpulaar yi, jóge ci alpulaar yi dem Mauritanie, jóge Mauritanie des Afrique, Ba léegi ci biir Afrique nga des, génn goo Afrique. Pourquoi nga inspiré wu, sa inspiration nga yeewu rek mu jox la ci Afrique, pourquoi?
Waaw, dama gëm ni lépp ngi fi fii ci Afrique. Amaana dañ koy gis mbaa ñu ñàkk ko gis. Te waykat ba nee na bët li mu gisul xef, lim ko jegee ko waral.
Dëgg la.
Waaye njëriñu xef ci bët, je pense que tax na bët waru koo mën a foowe benn yoon. Et je pense que potentiel bi Afrique am ci wàllu peuple, ci wàllu public, mën nañu doy sëkk ñun Africains yi. Te tamit bay ci say weewi tànk moo tax ma gëm ni il est très important ñu wane sunu bopp ci Sénégal ak ci Afrique, sooga nag mën a sax xalaat faneen. Waaw, bien que faneen ñoo nga ca yàgg na, ndax fa la ñu tàmbalee. Waaw, mais daal gëm naa Afrique daal lépp a ngi ci, te buñ ko jeexee daan ko fekk.
Alors foofu damay daal di wax ni rek, est-ce que paraphrasé woo un peu sa papa, suñu papa Youssou Ndour? Est-ce que du da nga paraphrasé benn wayam bu muy way Africa? Mu xam ni morceau la boo xam ni hymne la ci Afrique. Ah, est-ce que du loolu moo la abrité, li ko abrité ba nga way Afrique, du loolu moo ko abrité moom? Te que tey yow si album bi nga am occasion fësal ko. Muy da nga gëm ni Afrique lépp fi la nekk. Dafa c'est intéressant titre Africa bi, ah, pour diaspora bi ñuy seetaan. Parce que am ay doomu sénégalais, ay doomi fu nekk ci Afrique, ñu ngi jóge Afrique di dem bitim réew. Tey yaa ngi koy gis muy immigration clandestine bi. Loolu moo tax ma taxaw ci titre Afrique bi. Tey leçon la pour yéen woykat yi, ngeen ñaax jeunes yi, ndaxte tey jeunes yu bëri ñu ngi jóge Afrique, defe ni espoir bi dañ ko fee xaddi, amatuñu ko. Alors loolu yëpp, sensibilisation boobu yëpp dafa tënku ci biir Afrique. Est-ce que du li suñu papa Youssou way ci Afrique, loolu mu gis vision boobu, du moom nga am? Damay laaj rek nag.
Effectivement, même sentiment la ñu am, même sidit bi la.
Pour duggal rek inspiration bi, ah.
Exactement.
Pourquoi le titre Africa?
Bien sûr, c'est normal, parce que ñun ñëpp Afrique la ñuy wuyoo. Suñu demee bitim réew, on dit l'Africain, doo xam ndax ki sénégalais la wala ghanéen wala Cameroun la. Donc je pense que way wu rëy moom nga wax léegi nii. Te effectivement ñun, nous nous inspirons de nos aînés, que ça soit Youssou Ndour ci wayam bu mag boobu di Africa, que ça soit Ismaël Lo, way bi mu way Africa. Loolu yooyu, ce sont des chansons qui nous ont fait pleurer. Ba tax na bi may bind way yépp, wolof bu oyof laa ci def, parce que damay waxtaan ak suma génération, ma bëgg ñu comprendre ma ci bépp côté nag. Mais way wi, boo xoolee plume bi, xalima bi ma ko bindee, bokkewul ak yeneen way yi. Damay sawar ci sax bamtu ko, parce que li may njëkk wax ci couplet bi, dama naan: dinaa la doon kañ soo bàyyi woon di gaañ sa doom yi nga boot ci sa ginnaaw. Dinaa la xëpp dóom soo leen bàyyiwul di boom, say laafa ngi tooy deret ba mënoo naaw. Afrika, seetaatal sa yëngu te nga sulli sa ndell yi te sangu, jógal xotti jaww ji te nangu, fabal gànnaayu xel mu jéngu. Dinaa la gën a wóolu boo dawee ñi lay góolu di jënd sa suufu doom yii di ñëw te doo leen sédd. Dinaa la doon jiin boo dawee ñi lay jiiñ te nga set si yenn maam yu sell yi fi tëdd. Afrika, sa ñuulaay bi doon nes nesi, deret jaa ngi nii di ci tis tisi. Jógal wagasu jàllu ndox mi xuus, jéem a làbbi sa koom-koom bi suux, ndax dégg naa ku jóg taxaw di bàkku, nga di gas bàmmeel ak di fàkk. Kon daal di tudd nag dëkku Afrique yépp.
Le message est fort.
Bàyyiwuma benn dëkk ci way wi. Dëkku Afrique yépp, en tout cas Afrique noire, dëkk yépp tudd nañ leen ci way, wan ni leen ni am ngeen ci wàll. Te boo xoolee rythme way wi, dem nañ ci Centre Afrique, dem nañ ci Afrique du Sud, sargal nañ ci Mandela ak yeneen sonorité yi nga xam ni yaa ngi koy dégg ci biir. Toxoro pour alpulaar bi, flûte bi, la voix des Zoulous, loolu lépp mi ngi ci biir way. Ça regorge vraiment.
C'est
li ci biir yépp, mën naa ni mots yi mënuñu ko sax illustrer.
Dëgg la, dëgg la.
Nopp koy déglu, sidit di ko dégg.
Xel di ko jàngat.
Xel di ko jàngat, siditu yaram di ko dégg, ndax foofu la jóge.
Biñ koy tëgg ci studio, tëgg nañu ba ci yàgg, benn musicien yooxu mel ne ku daanu leer, yooxu ca xàcc toog ci suuf. Man nekk naa ci biir studio bi ba benn moment samay rangooñ bas, parce que du way rek. Way dafa am, way rek am. Way wi dafa am lu mu ëmb te muy dëgg ci ñun te sore lool ci ñun.
Et je le comprends.
Moo tax xalima bi ñu ko bindee bokkul ak xalima yeneen way yi.
Et que je le comprends parce que xam nga bi ngay def morceau bi di Africa, ñun teewuñu woon ci studio ba. Te bi ñu limee premier titre bi di Cukkaleel, ñu dem ci Yaawoon ni dem ci Njukkal ba yem ci Africa, dañ mbokk yi ñuy seetaan sax dinañ seetlu ni dem nañ fa taxaw, def fa taxaw seetlu bu yàgg. Ah, et que kon day wane ne rek Africa doole gi mu am, Africa solo gi mu am ci ñun africains yi. Ah, ñu des nag war ko sàmm, war a daal di defaraat suñu Afrique, ndax nag suñu Afrique gi la ñu am. Alors sens bëri na sens, ah, Africa bëri na sens. Wax bi am na solo. Dañuy daal di avancer, ah, pour gagner du temps, ndax bu ñu fa taxawee rek, yaakaar naa du ñu fi jógee.
Effectivement.
Alors ñu daal di dem rapidement ci cinquième titre bi di Seen Doom. Alors Seen Doom, pourquoi le titre Seen Doom ba tey?
Waaw, Seen Doom, dama ci sargal Awa Ndiaye Lomé. Awa Ndiaye dafa nekk ba Lomé. Bu ko neexoon mu jublu Lomé rek, te fii bu fi ñëwee peut-être vacances lay doon, profité daal di delluwaat. Mais fépp fu mu nekk ma nga fa nekkal Sénégal, ñuy doomam, di rakkam, di xaritam, mu jàpp nu, jàppale nu. Moo tax ma sargal ko ci way wu rëy wi, ndax dafa di noble. Et donc je pense que ku déglu way wi tamit di nga dégg lu ëpp way rek.
Donc Seen Doom hommage la boo xam ni moom nga defal ki nga xamante ni moo di sa jigéen, sa yaay, sa xarit.
Moo di sama jigéen, suma yaay, suma xarit di Awa Ndiaye.
Awa Ndiaye.
Sargal ci tamit suma xarit Munzir Niass, ndax lañu bokk muy waa kër Maam Baye, soqeeku ci nit ñu baax, ci mag ñu baax ñi. Moo taxoon ma sawar lool sargal ka ci, mu di sama xarit nag. Modou Khoule, kër gi ma njëkk a am Ndakaaru, ci loxoom la soqeekoo, ginnaaw Matar Wele Sow. Donc di taalibe Maam Babacar, gëm ko nag, di nit ku yëwan, nit ku baax, te Sénégal ràññee nañ ko ndax ñi mu teral bari na. Ah, ma sargal ko ci bu baax a baax. Ak Numbe Sow nag mi nga xam ni moom kenn la ci man. Une Saint-Louisienne, une véritable Saint-Louisienne. Te moom saa yu jógee rek dafay nooy nepp.
Kon c'est Album bi Njukkeel la tudd, waaye Seen Doom bi nag moom day da di suñuy doom.
Moo tax.
ñun waa Sénégal.
Seen doom Day di suñuy doom, waaye Seen Doom bi dafa bokk ci li nga xam ne mooy illustrer le titre Njukkal tamit. Parce que booy sargal tey, mënoon na album bi, mënoon nañ ci way ay nit dong, du ñu génn contexte bi, parce que album bi moo tudd Njukkal.
Dëgg la, dëgg la. Donc c'est un titre qui, comment dirais-je, qui apprécie et confirme le titre Njukkal.
Exact.
Alors donc di illustrer aussi, hein, le titre Njukkal. Donc muy le titre de l'album. Alors dañuy demaat ci numéro 6. Muy morceau numéro 6, Coono Àdduna remix.
Exactement.
Alors Coono Àdduna remix, pourquoi nga indiwaat Coono Àdduna remix?
Waaw, Coono Àdduna remix nag, dama ci sawar lool sax, ndaxte dafa doon morceau bi nga xam ni ba jant bi fay, je pense que day doon toujours d'actualité, parce que ku ni coot àdduna rek ni coono. Léegi nag Guité Club bi daal ni ma: ah, ñun kat dañu bëgg nga revisiter nu sunu répertoire bu yàgg, ndaxte ñun seetlu nañu masoo def remix, te dañu soxla nag yooyu nga nu koy indiwaatal, parce que on est nostalgique. Man ni leen léegi tànn leen morceau bi leen neex, morceau bi ëpp ñi ci voté rek, ma dóoral leen ko remix.
Muy Coono Àdduna.
Mu tombé ci Coono Àdduna. Fekkoon tamit musiciens yi amoon ci yeneen sensation, ñu mettre ko en œuvre. Mais boo xoolee, dañ ko tudd Coono Àdduna remix la, waaye da ngay xool ni lii beneen morceau moo judd ci kii, double morceau la. Donc voilà, ñu def ci lu mucc ayib. Ndeysaan, am ay ñi nga xam ni ay chrétien lañu. Ñëw choral chrétien yi daal di ñëw aw ci baatu laa ilaha illallah boobu, ñu sargal Sëriñ Abdul Karim borom Makarimul Axlaa, delloo ci njukkal borom Touba, ndax li mu def ci ñun, li mu def ci réew mi. Donc kon Coono Àdduna remix daal mi ngi noonu di méngoog jamono saa su ne.
Et que dañu gis Coono Àdduna, comme ni nga ko waxee, njukkal la ñu wax, waaye da nga indi Coono Àdduna mu def présentation wu njukkal, parce que bu ñu seetloo yaawan ni ak li nga xamante ni moo di Coono Àdduna, moom nga njëkk a def ay vidéo.
Ay vidéo clip.
Waaw, moom nga njëkk a def ay vidéo, génne woon ko single. Alors mu def benn présentation bu album Njukkal.
Effectivement.
Alors pourquoi nga choisir Coono Àdduna ak yaawan ni njëkk ko def ay vidéo, alors que Njukkal mën nañ ne gisaguñu ko mu collé ak yaawoon ni ak Coono Àdduna?
Effectivement.
Pourquoi ce choix?
Waaw, parce que tout simplement Yàlla tudd ni ci moment boobu woy woowu mooy judd. Comprendre, woy yooyu ñoo waroon judd ci jooj jamono, ñu xëcc rek présenté ko public bi. Mais woy bu ci nekk mënoon na njëkk a génn, parce que même qualité bi nu liggéeyee yooyu moom la ñu liggéeyee ci des yépp. Album bi amul morceau bi nga xam mooy lu ñuy tuddee morceau feccal. Non, non, morceau bu ci nekk dañ ci rey suñu bopp. Vraiment liggéey ko, jox ko gëddaam, jox ko àqam. Kon Yàlla tuddoon loolu rek. Mais incha Allahu rabbi sous peu daanu découvrir Njukkal ci vidéo clip. Daanu découvrir tamit yeneen morceau yi ci en image. Parce que image tamit beneen potentiel la am.
Alors parce que dama seetlu ni Coono Àdduna moo def annonce Njukkal, ah. Te macha Allah dafa réussir. Dafa cartonné. Parce que ñu bëri ñi gëjoon gis Abdou Guité, bi ñu déggaatee Coono Àdduna, dafa xëccaat Abdou Guité ñi nga xamante ni ay nitu démbam la ñu woon ak tey, boolewaat leen, da nga def benn rappel. Annoncé wu.
Très bien.
Door a indi album bu bees bi. Donc moo tax ma laaj la foofu, pourquoi le choix de Coono Àdduna?
Vous avez même mieux résumé l'affaire.
Donc Abdou dafa doon def benn stratégie de com foofu.
Exactement.
Moo tax mu indi Coono Àdduna, mooy li ñu commencé def benn rappel ca nga xamante ni nii mooy Abdou Guité ca ba mu mujjee génne album, Abdou Guité ca ba mu mujjee def prestation bu mag boobu ca Sorano, di ko waajal feddaliwaat. Donc loolu ça permet ci ñi nga xamante ni ñu ngi suivre Abdou Guité, ñu xam fu Abdou Guité évolution am toll woon ak fu nga xamante ni fa lay continuer jëm.
Exactement.
Alors donc foofu damay bëgg rek dem ci septième titre bi muy Hypocrisie.
Hypocrisie.
Ah, balaa ñuy dem ci dernier morceau bi mu di mbalit mi, ah. Dañuy daal di dem ci avant dernier titre bi mu di Hypocrisie. Pourquoi hypocrisie, hypocrisie?
Oh, hypocrisie.
Muy benn titre ci album bi.
Waaw, parce que xam nga hypocrisie moom, boo seetloo titre boobu, fees na ci réew mi.
Mais Abdou da ko dund xanaa moo tax mu woy ko ci woy wi.
Du certainement. Dund naa ko, mais dunduma ko de telle sorte que di ko jooy fépp. Mais gis naa ñu ko dund ba yenu seen ay loxo di jooy. Réew mi bëri na hypocrite lool. Ni mu bëree ñu baax lool, noonu la bëri ñuy wax lu ñu gëmut.
Dëgg la.
Léegi nag, pour ñu conserver suñuy valeur, li nga xam ni mooy li fi maam bawoon, pour ñu conserver li nga xam ni moom la moral di apprécier, ñu ni kon nañu bind tamit, parce que mënuñu di bind rek ci ay thèmes yu neex rek di raay ci sensu poil yi. Des fois aussi day laaj ñu taper un peu sur la table ni ah, attention gars yi.
Sur la vécu quotidienne.
Ñoo ngi déraper de, est-ce que duñu dellu si waat fii? Comprendre nga? Donc voilà, yooyu yëpp ay thèmes la yu méngoog jamono, tama yaakaar ni mën na jur njëriñ ci ku ci ne ginnaaw bànneex bi ci musique bi.
Alors ci dernier titre bi la ñuy daal di tëjee waxtaan bi, ndax yaakaar naa li ñu développé boobu ba tey am na solo. Waaye du ñu tëj te demuñu ci dernier titre bi, mu di Mbalit mi. Ñu gis nga woy Mbalit mi, pourquoi Mbalit mi?
Effectivement, oui, Mbalit mi pour sensibiliser. Te tamit liggéey naa ci kuréel gu mel ne UCG ak seen njiit di Ibrahima. Wax dëgg Yàlla, ñu gis liggéey bu rafet bi ñuy def ñoom UCG. Boo gisee mbeddum Dakar yi am na amélioration, mais man en tant que porteur de voix, li ma bëggoon wax mooy doyut. Lu nu setal nañ ko xeeb, ndax damay wax ci biir woy wi naan mbalit lenn du ca mbalit. Xam leen ko. Réewum tugal yi ko teel xam, gis ngeen fi ñu toll. Xel mu sell bala moo set, bala moo sell diiwaan set. Donc aussi am na ci parenthèse bu ma neex sax, mooy oto mbalit nee na piip.
Da nga ko woy ci biir mbalit?
Waaw, mi ngi ci oto mbalit nee na piip. Loolu je pense que du man rek la am lu muy fàttali.
Waaw, boo ko junjee rek, junj doy na borom xel.
Waaye faaw ma yeggale ko.
Yeggale.
Oto mbalit nee na piip.
Ah, waaye gars yi ñu internet yaa ngi naan waa Abdou moom lu muy wax nii.
Ah waaw, damay Non, way bi rek laa bëgg kii.
Teg ko fa yemale Genre classe Ousmane gi nga xam ni Internet yu mel ni ñoom, ah, yooyu la ñuy bañ a dégg, dañoo feemu.
Non, dara ayu ci. Kon ma bàyyi ñu déglul seen bopp li ci topp.
Yeggali rek, waaye mu ngay bëgg a dee te waxagoo.
Waaye diir waay.
Oto mbalit nee na piip.
Oto mbalit nee na piip. Ki kay dawal.
Ah.
Woote na.
Woote na, kon nag rafet na.
Lii de laa wax.
Lii rek nga wax, waxoo waxoo leneen.
Mais Mais loolu lu ci ay. Waaw, mais non.
Abdou daal man.
Non.
Ah.
Non, lu tax ki ci roq bi di bëgg a dee, lu tax muy bëgg a dee?
Ah, oto mbalit nee na piip, ki koy dawal woote na.
Waaw.
Te man sax dama Yàllaa ma dimbali, kon ma ne ki koy dawal.
Ki koy dawal woote na. Moytu leen tëli Babou Ndiaye, picc yaa ngi naani géej.
Abdou.
Loolu daal. Ndeysaan, dañuy fàttali lu bari, xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
On est nostalgique.
Waaw.
Parce que ñun dañu dund enfance bu extraordinaire.
Oui, comme nous, ah. Comme internet yi ñuy déglu tamit, ah, ñuy seetaan.
Dañu dàqante ci koñ bi.
On se rappelle, ah, de ces souvenirs là.
Am na benn baat bu ma daan dégg, ndeysaan, bo sunu bi ñu nekkee tout tànk. Bu kenn gi bu nu reeree ba noppi, kenn bu génnee bëgg yeneen moroom yi génne rek nga ni pembo. Loolu moom xaw ma, yaakaaruma ni.
Loolu ca Ndar la xewee woon.
Waaw, kon Ndar la, kon du Zone yëpp, mais ku ci nekk rek am na yi nga xam ni, mais oto mbalit nee na piip, yaakaar naa boobu.
Yëfi Ndar la. Sénégal, ouais.
Waaw, léegi nag foog ñu indiwaat ko, fàttali ko xale yi. Waaye booy fàttali xale yi tamit, fàttali leen li nga xam ne buñ ca jaaree tamit du doy waax. Waaye li ma bëgg wax foofu mooy li ma wax ci way wi, ndaxte ñoom lu baax la ñuy def, ñi koy dawal, ndax kenn gënul leen doon citoyen. Waaye am na ci way wi li nga xam ne ñoom ñoo ko moom, parce que dama naan leen benn pipe de woote la, ñaareel ba doy na. Ku déggul bàyyil mu nelaw ba suba, ndax malaat yi ci koñ bi nañ ci bàyyi xel, parce que du benn du ñaar ñu may dégg ñuy jooytu bu oto bi nee
Klaxon yu fort yi.
Tëw a arrêté.
Ça dérange.
Ñu tegle ko, tegle ko, tegle ko ba nga xam ni dootul jëriñ dara. Yenn saa yi am na malade ci koñ bi.
Dëgg la.
Des fois am na benn
Si hôpitaux bi sax man am na dañuy ñëw souvent si hôpitaux yi.
Des fois am na benn bébé buy nelaw.
Romb Foofu am hôpitaux.
Waaw, bébé buy nelaw nga ni peep mu ni tërët, mën na fa jaar sax xel ma jaxasoo, mu jural ko laneen.
Mag mu tëddoon di nelaw.
et cetera Et cetera. Moo tax lépp lu ñuy def rek, Donte bu dee lu baax la tamit, nañ suñu côté civique na ci gën a ëpp doole.
Nañ ci bàyyi xel.
Parce que ñu ni neen la, te Sénégal bu taaroo, bu neexee, bu rafetee, ñun ñoo ko moom.
Bu taaroo, bu rafetee, ñun ñoo ko moom. Ci kàddu yu rafet yooyu nga xamante ne nii dafa bëri lu muy tekki, bëri solo gu mu am, ci lañ leen di joxe rendez-vous, ah, très prochainement ci beneen taxaw seetlu. Ah, tey suñu taxaw seetlu nag nekkoon Abdou Guité Seck, waaye i tamit album bi nga xamante ni moom la génn sur le marché national ak international, mu di Njukkal. Album bu am solo la boo xam ni c'est à découvrir, c'est à acheter, c'est à consommer, c'est à garder aussi, ndaxte album day weesu 10 ans après nga mën ko rocc say tiroir, dégluwaat ko, wooy wa am lu mu la jox. Abdou, looy tàggoo?
Waaw, jërëjëf, di leen gërëm Sénégal TV. Kontaan naa lool ci dajeeg yéen pour la première fois. Waxtaan wi neex na, accueil bi aussi vraiment.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Di gërëm sumay partenaires yi nga xam ni ku ci demee ni ki Lonase ak Dakar Dem Dikk.
Ah, très
Franchement, ils ont répondu à mon appel pour quand même donner un coup de pouce à la culture sénégalaise. C'est ça la culture sénégalaise, c'est ça la culture africaine. Et tout est culture. Et ci loolu laay profiter aussi di exhorter sumay autorité réew, di ci jiital monsieur le président de la République, di ko xamal ni sonn nanu.
Art bi.
Art bi metti na, culture bi metti na, rawatina kuréelu musique, parce que li ma daj man ba génne album bi xam naa ko. Te tey ban protection laa mën a am pour ñu sauvegarder ma ko, pour mu bañ a ñu bañ ko traiter d'une certaine manière? Je awma fu ma jafandu. Donc kon tey quelques bonnes foi, quelques mécènes ak Guité Club yi, bu dul ñoom tey bàyyi naa mbir mi, dellu naa, parce que quand même lekketu kase naxuli béy. Metti na trop. Donc président, loo doon def boo yeboon dolli ko, il est temps pour ta jeunesse. Voilà, donc ça c'est important. Ginnaaw loolu, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, et puis di leen jox dox daje après koor gi pour spectacle yu mucc ayib, ndaxte koor gi la ñu fas yéene répété ak évolution.
Fas yéene toj dëkk bi.
Incha Allah. Alors kon rendez-vous est donné avec Abdou Guité Seck ci après koor gi. Après koor gi dinañ amaat occasion peut-être dalalaat la, ñu def beneen yaatalu programme bi un peu partout fi nga fas yéenee tëgg après koor gi ak fi nga xamante ni fas yéene nga fa voyage yi, muy ay tournée yooyu waajal, dinañ ci dellu si. Alors mbokk internet yi, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ci beneen taxaw seetlu, ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.